Ami internet Dakar Buzz, nuyu naa leen bu baax a baax, di am mbégte lool di ànd ak yéen saa su ne rek. Laata may tàmbali, ma leen di baalu àq ci weeru koor bi nga xamante ne jóge neen ko rek, di leen baal àq, di naan tamit Yàlla boole ñu baal rek, ñu daal di koy fekkee ay at at yu bari sax te tal ko. Alors tey nag damay am invité ki nga xamante ne mu ngi tudd Alassane Kane, di mag ci ki nga xamante ne mooy Ismaïla Kane. Ismaïla nag dañ ko daal di jàpp depuis mois de janvier ba léegi nag. Ci luñ ko jàppee nag moo nekk vol en réunion, maanaam sàcc bi nga xamante ne ay nit yu bari ñoo ko bokk, mais nit yu bari noonu malgré seen nombre bi, moom Ismaïla moom la ñu daal di jàpp. Ba tax na rek tey ji magam ji ñëw fii fas yéene waxtaan ak ñun, ndax gis na ne carrément jàpp buñ ko jàpp dañ teguñu ko ci yoon, ba tax na mu ñëw fii jéem a wax li nga xamante ne loolu moo ko métti. Dama koy bàyyi rek mu daal di présenté wu, bu ko defee ñu waxtaan ci mbir biir. Nuyu naa la.
Maa ngi fay, soxna Dieynaba.
Naka nga def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Comme ni ma ko waxee rek, sa rakk moom la ñu jàpp, vol en réunion moom lañ ko daal di jàppee. Naka la mbir mi?
Donc d'abord je me présente, c'est Alassane Kane, ñu ngir ma xam ci Abdou wala Laaji dans Impasse. Donc affaire bi sama rakk la dal quoi. Sama rakk nag Ismaïla, benn boy la bu doon def rap à l'âge de 16 ans, 16 ans, 17 ans yooyu, dafa teel dugg ci milieu rap bi quoi. Donc comme que dans la vie moom mun am sens, mun nga ñàkk sens, moom nag dafa ñàkk sens, am ay àndandoo yoo xamante ni baaxuñu. Bon, am na ñu baax, mais ñu baaxul ñi moom la choisir àndal quoi. Donc mu dem commencé di tux. Après ñu ne bon, xam naa yëfu booy la, peut-être dina bàyyi. Mu jékki-jékki, comme que yamba bi léegi comme gerte caaf la ci dëkk bi. Bon, mu commencé di tux yamba bi. Léegi nag après nag léegi.
Ismaïla ñaata at la am moom?
Ainsi moom war na egg ci 25, 26 quoi, côté yooyu noonu. Mais jamono yooyu moom ay 16, 17 la amoon quoi. Bon, yëfu xale dab ko, muy def yooyu. Après jékki-jékki nag xel bi dem. Bon, moo ak yenn moroomam seen xel yi dem quoi. Ba xel bi demee nag, ñu yóbbu ko hôpital psychiatrique. Donc mu nekk fa 2 mois defe naa, mu génnaat. Bon, ñu ne peut-être dina bàyyi, mu delluwaat encore ak bo yéen même booy mi mu doon àndal, wax nañ ba sonn, mu sukkambawaat nag, mu daanuwaat encore quoi. Médecin bi sax mu ngi naan kii bu daanuwaatee du yomb ñu kii ko quoi.
Est-ce que bu muy tux yooyu, bu muy jël yamba bi, mu ngi doon dund ci biir famille bi? Yéen la doon dundal Géejawaay, il paraît que fa ngeen dëkk.
Waaw, foofu moom ñu la doon dundal. Mais buñ ko yëgee ñun, buñ wax ko, mu wax ko suñu yaay, suñu yaay ne ay fen la. Xam nga yaay moom ndeysaan ak doom rek. Waaw, mu ne non, loolu mënul nekk, da ngeen di fen, bàyyi na xale bi ngeen di tiiñal, comprendre. Bu mu demee nag ba dof nag, après ci loo ko door gëm. Léegi nag après bu mu ko yëgee, accompagner ko ba hôpital, affaire yooyu noonu, yedd yi moom mu jàpp ne ñun ñëpp ñu jàpp ni bàyyi na quoi, parce que moom sax dana ne waaw damay bàyyi li moom baaxul. Mais comme que drogue moom c'est sa xel bi lay kii, mu continuer, après mu daanuwaat. Donc bu mu daanuwaatee encore, yóbbuwaat hôpital, affaire yooyu noonu. Léegi après bu mu génnee, chutam bu mujj bi dafa ñëw mu ne léegi moom bàyyi naa. Moom wax loolu, léegi moom bàyyi naa, ainsi dama fi nekk ba wér. Su ma wéree, am na benn femme bu ma jël pour ma liggéeyal ko. Waaw, femme bu baax, kooku moom dama koy jàppale. Bu mu ñu ko waxee, ñoo ngi koy ree quoi, parce que sama yaay ne ko yow kay yaa soxla ndimbal, yow la yaa soxla jàppale yow.
Voilà, gannaaw sa yaay moom gëmutoon ne bu ngeen koy wax ne moom mu ngi jël yamba, mu ngi tux. Léegi bu mu demee ba découvrir loolu, naka la réagir ak moom?
Non, comme yaay yëpp quoi, dafa ñëw explique, yedd ko, wax ko ndiyaayam, wax ko ñëpp, ñëpp yedd, grand frère yi ñëpp ñu nekk ci koñ bi ñëpp wax yedd. Moom nag danaan bàyyi naa, xam nga mënoo ko tëj ci kër gi. Même hôpital psychiatrique bi sax dem nañ ne leen ndax mën nañ ko tëj foofu, bu fekkee dañ leen di fay sax ñu fay leen. Mais ñoom dañ ne nit tànk dóorewul, comme que dóorewul deful dara, mënuñu koo tëj quoi, amuñu droit. Waaw, ñu ne ko mënuñu ko tëj ci kër gi quoi aussi. Donc moo tax bon, yedd rek lañ mënoon def. Waaw, léegi nag finalement bu mu mujjee kii, loolu la wax, dafa ne bàyyi na, léegi moom day kii ba wér, bu wéree.
Est-ce que remarqué woon ngeen ne ba ay arrêté woon na ko carrément tamit?
Non, xam nga bu ko waxee, bu nekkee ci kër gi bu ko deful, bu demee ci copain mi waa yow mënoo ko topp 100%, mënoo doon gardien 100%. Te ci li mu wax ngay mën a jàpp quoi. Léegi ñun bu demee ba dara dal ko rek, ci naan ko da nga doon fen, comment. Léegi dernier chutam bi mu ñëw mu ne léegi moom bàyyi naa, que damay toog fi ba wér, su ma wéree am na benn femme bu ma jël pour ma liggéeyal ko. Kooku moom dama koy jàppale parce que femme bu baax la. Léegi ñu koy ree, mère bi ne ko yow ko yaa soxla jàppale, kooku femme boobu de yërëm nañ ko. Léegi nag li mu fa toog yëpp, am benn copain bu fa nekkoon tudd Laay.
Laay moom seen kër moo amoon jardin d'enfant boobu nga xamante ni kii plafond dafa wadd seen kaw, ñu tëj kër gi. Mais comme këram tëj nañ ko te ay copains lañu, mu ñëw di fanaan ak moom. Léegi ci biir fanaan boobu nag mu indi woon fa ay matériel, ay climatiseur, ay.
Laay xaritu Ismaïla la.
Xaritam la, ay xarit lañu quoi. Ay climatiseur, ay machine, ay kii. Ma laaj leen lii la ñu ne lii pour réparation la quoi, dañuy réparer affaire yooyu. Mais parce que affaire c'était pas des trucs neufs quoi, beesul woon. Écran moom écran nduroo naa bu bees parce que set na quoi.
Laay moom ci lu muy yëngu moom day réparer ay kii.
Bon, day fréquenter ay réparateur, mu dem ba ne moom réparer la mu dëkk bi, loolu moo fi dox. Door na jaay ay fëgg jaay tamit, affaire yooyu noonu quoi. Ci li ma ko xamee man ma xaw ma ko 100% quoi, sama rakk lay àndal. Donc mu ñëw mu ne pour réparation la, ma ne ko ok. Mu fanaan fa, fanaan na fa 3 jours. Léegi ci li femme bi wax quoi, femme bi recruté woon kii bi, moom dafa ne salle des ventes ñoo ko woo ne ko yow sa bagage ñoo ngi koy jaay si fii.
Femme bi nan la tudd, xam nga ko carrément wala?
Seynabou, ñoom ñoo def plainte bi, Seynabou. Non, est-ce que dëkkul fii Mariste fii? Parce que mus na woo sama yaay ne ko na ñëw fekk si ko Mariste quoi, après les faits. Kon xam naa Mariste fii la dëkk quoi, mais dafa mel ni structure bi amoo sis la nekk.
Seynabou ci lan lay liggéey moom?
Non, man je sais pas exactement ci lan lay liggéey quoi, mais chaîne la yor comme nii rek, buy yor ay affaire multimédia quoi. Donc ci noonu laa yemoon sax exactement.
Léegi ci réparation machine yu ma indi.
Réparé yi machine yi quoi. Léegi waa salle de vente nee ñoo ko woo ne ko yow sa bagage ñoo ngi koy jaay fii. Léegi mu ne moom léegi bu mu demee salle de vente fekk na fa laay, mu jàpp laay poñe ko, laay bif loxo bi daw.
Seynabou moo fekk foofu laay.
Waaw, loolu la wax, bif loxo bi daw. Man sama xel bu gàtt daa waroon woo au moins ñu ko jàppale ñu jàpp ko. Après mu ne bif na loxo bi daw, mu ñëw, xam naa def na ay enquête am ba kii, parce que xamante na ak ay xaritu Ismaïla quoi. Benn jour mu ñëw le matin, mu ne day saw. Ma ne ko demal sawi, mu dem, nu mu duggee ak nu mu génnaate benn la quoi. Affaire bi def ma bizarre, ma ne waa kii moom saw bi gaaw na de. Mu génn mu ne merci, ana Ismaïla? Ma ne ko mooy fi. Ndeke da doon xool ndax Ismaïla ngi fi quoi. Après 3 heures de temps après, benn 4x4 ñëw ak benn scooter. Léegi ñu ànd ak benn xaritu Ousmane nag quoi, mu naan kaay leen moo ngi ci biir quoi. Man nag dama jàppoon ni peut-être comme que da doon am ay problème portable affaire yooyu noonu, man xam naa booyam mi la rek encore quoi. Après ñu jël ko téye bopp bi ni yóbbu ko. Buñ ko dugalee ci 4x4 bi nag laa ne ah là ça devient sérieux quoi. Ma ñëw laaj borom scooter bi, agent bi, ma ne ko foo leen koy yóbbu? Mu ne ma yow lanam nga? Ma ne ko man je suis son grand frère quoi. Mu taal mu tam dem.
Waxu la dara.
Waxuma dara. Ma ñëw ci 4x4 bi xool gis ñu koy mënote, ma ne ah kon c'est des agents de la police kon. Ma ne fooy koy yóbbu? Femme bi ne ma bàyyil oto. Ma ne ko bàyyiwu ma, xanaa ma ko bàyyi neen ma yóbbu man tamit. Ma naan booy bu ma àndaloon, booy bi naan magam bi sax wax lu wax ay wax yu ñaaw quoi.
Ñaata agent moo ñëwoon foofu?
Donc normalement trois la ñu war a doon quoi, trois la ñu war a doon, parce que deux ñoo génn ci 4x4 bi, kenn ki store la yoroon quoi, agent Diouf. Donc après léegi mu ne ñu taal oto bi dem, ba tey wax ñu fu ñu ko yóbbu. Léegi comme que Guédiawaye la, ma ne peut-être comme ça commissariat Guédiawaye la ñu ko yóbbu quoi.
Boobu ani sa yaay, mu ngi woon ci kër gi wala yow rek?
Sama yaay mu ngi woon ci kaw, moom yëgu si dara, yëgu si dara. Léegi ma sama benn boy ñu jël takk suñu masque, jamono ñuy takk masque, ñu dem ba police ba ñu laaj, ñu ne indi wuñ ko foofu quoi. Léegi ñun xamuñu fu mu nekk. Après suñu benn boy, benn boyam xaritam la quoi. Après dafa mel ni moo woo femme bi, femme bi ne ko moo ngi brigade de recherche côté Grand Théâtre. Après ci lañ ko wax sama yaay, sama yaay yóbbu ko. Comme que yaay moom kii doom dafa jege yaay moom, ci saa si mu dem di yóbbu ay lekk di kii, commencé dugg ci fitna quoi. Léegi man ci information yi ma jot, ñu ne bu ñu jàppee ñu ko yóbbu tribunal. Après bu ñu ko yóbbee tribunal dañuy xam kañ lañ koy juger, affaire yooyu noonu quoi. Léegi man le matin laa dem tribunal, mu dëkk bi moom pour jot information rek.
Yan heure lañ ko jël si woon?
14 heures, vendredi la woon. Waaw, soit avant ñu julli juma wala après ñu julli juma, côté yooyu la daal. Léegi ma demee tribunal pour jot information yi, xam fan lañ ko yóbbu ak kañ lañ koy àtte, affaire yooyu noonu. Xam nga agent yi moom boo ñëwee dañ lay gëdd quoi, jóge leen fii, affaire yooyu noonu. Mais fexe naa ba ne ko na ma bëggoon xam rek kii Ismaïla kañ lañ koy àtte, affaire yooyu ba mu ne ma vendredi 8 heures. Vendredi 8 heures boobu nag laa jàpp quoi. Donc ñu dem ba vendredi 8 heures ñu ñëw. Donc tribunal bi ay ASP ñooy taxaw ci buntu kii quoi, fi ñuy juger nit ñi. Donc ñu kii, boo laajee ASP ñu naan taxawal ba nga dégg sa tur.
Alors vendredi ba vendredi ñëwaat, une semaine la. Est-ce que laata diggante boobu noonu yéen xamoon ngeen lan la ñu jàppee Ismaïla?
Bon, Copain bi bu mu wootee kii, femme bi daf ko ne samay bagage lañ jël.
Ban copain moo woote?
Benn xaritam la de, xaritam boo xam ñoom ñooy ànd quoi. Moom nee na demoon na ci kii bi sax. Mais mooy bu mu wooyee femme bi, mu ngi ko naan non, Ismaïla mu xawee ma ko loolu quoi, li fay def lépp, mais femme bi ne ko ah, après justice dina def yoon liggéeyam, loolu sama yoon nekku ci. Léegi ci lañ ne peut-être kon bagage yi la quoi. Mais ñun bu ñu demee tribunal, fiche bi li ñu ci bind mooy vol en réunion porté plainte par trois personnes. Waaw, bu ñu ko woowee, man xam nga yenn saa day woote téléphone, mu wootee ma ne ko trois personnes yi ñoo la kii, Ahmed, Seynabou ak Aminata. Dafa ne Ahmed moom moo doon jël bagage. Ma ne ko ah, ñun booy xamuñu si dara, de toute façon lii am am na. Léegi tribunal boo demee, ASP ñu nekk ci bu dañoo taxawal nga xaar sa tur, maanaam amul benn guide bu lay wan ne yow fii ngay dugg, nii ngay war a def, heure bi ngay dugg, amul dara quoi. Donc finalement ñu des foofu 8 heures ba 14 heures, xamuñu affaire yi jeex, maanaam ñun gisuñu suñu kii quoi, suñu prisonnier gisuñu dara. Donc après femme bi moo war sama yaay ne ko tëj naa sa doom 2 ans ak amende 1 million ko, xaw ma 1 million, xaw ma 400, xaw ma quelque côté yooyu.
Ismaïla moom tàmbale woon na liggéey wala? Parce que nee nga Seynabou da ko woowoon pour mu liggéeyal ko. Est-ce que moom commencé woon na liggéey wala jotut ko?
Non, ñun xamuñu, ñun jotuñu information yi, parce que bu mu nee daf feebar ainsi daa bëgg a noppale ko ba wér, bu wéree nag dem jàppale femme bi. Ñun dañ ci lañ doon xam ne am na liggéey. Léegi man sëy na pour man coon erreur bu mu def mooy waroon na au moins jël CVM wala mu xam booy fu mu dëkk au moins, wala mu ñëw laaj ñu, mais ñëw jël nit ci mbedd mi dugal ko sa entreprise. Bari il paraît que sàcc yàgg na fa, mais peut-être que c'était le moom moo ñëw yokk ci affaire rek, peut-être gën a yomb a jàpp, ñu ñëw jàpp ko, mais ñu ne sàcc yàgg na, booy fekkee nee nañ foofu yàgg nañ fa sàcc ay bagages.
Ismaïla, malgré problème boppam bu mu amoon bi, est-ce que tamit xam ngeen ci moom ne day sàcc wala du sàcc?
Non, loolu moo xamuñu ko ci moom quoi. Peut-être mun na jël ay comme sama yëfu yaay yi, mun na ko jël quoi, ay matériel gaale bi, affaire yooyu noonu, ay frigo, ay affaire yooyu noonu, maanaam nga def crème ci frigo wala affaire sàcc yu ndaw yooyu rek, ñun ñëpp peut-être jaar nañ ci quoi. Côté yi moom loolu moom xamee nañ ko quoi, mais comme jël bagage jàmbur kii moom xamuñ ko moom, xam mosuñu koo xamee quoi. Peut-être mun na ko def fekk yëguñu ko, mais mosuñu koo xamee.
Léegi après buñ ko jugé ba condamné ko, amende ko aussi 1 million nga wax, je sais pas naka ngeen def.
Non, après bon, ñun amuñu woon choix. Après dañu jël benn avocat, avocat bi tamit c'est un vaurien, maître Dieng. Jël nañ ko, ñu ne ko defal appel, mu ne def na appel, mais à chaque fois yow yaa koy woo pour xam information fu mu toll, mu ne la non, affaire bi foofu mu jógee tribunal dem, moom yoonam nekkatu ci quoi. À chaque fois boo ko woowee daan yow la kan, maanaam enregistré wul sax sa numéro, xamul sa client fu mu nekk.
Kan moo leen ko suggéré?
Benn sama rak jëkkëram militaire la woon quoi. Léegi dafa am xam benn waaye bu nekk central, kooku moo ko booleeg benn avocat. Avocat boobu, comme que moom il est à Thiès, il fait pas mu boole ñoo kenn ku nekk fii quoi, koo xamante ne il est à Dakar quoi. Léegi nag ci lañ ko jëlee jox ko avance, mais il ne fait pas son travail. Léegi il paraît que c'est du ñun kese sax, parce que sama yaay comme que mooy dem prison ba, nee na ñu fa fekk ñëpp dañ naan ay mun ñu ne suñu avocat dañ ko porte plainte sax parce que tegul ci yoon, maanaam dëkk bi daal mooy loolu quoi. Léegi nag ci li sama yaay def ay va et vient, va et vient, ba benn jour le 4 avril mu dem pour rendre ko visite, mu miir foofu quoi. Ci bu mu ko joxee xaalis ba pare, mu miir foofu ci yoon bi, mooy camp militaire bu nekk foofu. Ñoom ñoo ko récupéré, woo sapeur. Waa sapeur ne ko oto yi dañoo dem défilé, tu vois. Léegi maire foofu la mujj toog, ñu woo ma pour ma jël si ko, ma jël si ko yóbbu ko.
Sa yaay moom moo mujj miir ci yoon.
Moo mujj miir ci yoon bi waaw. Après ma ñëw jël ko yóbbu ko, ñu ñibbi. Après sama benn mag ne ko yóbbu ko clinique, ñu yóbbu ko clinique, ñu xool, ñu ne tension moo yéegoon quoi, mais n'empêche que jugul. Après ñu yóbbu ko Fann, après ci la mujj wàññeeku quoi. Léegi après ma toogaat def rétro xaw ma rétrograde, xaw ma affaire yooyu noonu, xoolaat injustice bi quoi. Peut-être moom moo sàcc, man je sais pas, mais ni ñu ko jëlsee amul dara quoi, ñëw jël nit yóbbu ko. Te il paraît que sama yaay bu mu demee première fois ba dafay dañ ko doon maas pour mu wax leen laay fu mu nekk. Moom laay daa xam laay fu mu nekk. Dañ ko jàpp di ko maas, di ko torturer pour mu wax leen laay fu mu nekk. Ça veut dire que enquête bi ça n'a pas continué, parce que laay ba tey kenn jàpp ko. 5 mois xaw ma, janvier ba mai seetuñu laay, c'est fini quoi, tëj nañ benn boy nii.
Te moom Ismaïla ak Laay ak xawma keneen ki nga wax, moom daal Ismaïla rek lañ ci jàpp.
Ismaïla rek lañ ci jàpp, ah, Ismaïla rek lañ ci jàpp.
Depuis janvier ba ñoo ngi ci mois de mai nii, yow jot nga gis Ismaïla, waxtaan nga ak moom?
Waaw, day foofu mun nga gis nit lundi ak jeudi, mun nga dem visiter nit ki waaw.
Ngeen waxtaan yéen ñaar?
Waaw, dañuy waxtaan, bu ñu waxee sant Yàlla lay wax, affaire yooyu noonu rek lay wax.
Lan la la wax ci mbirum càcc boobu?
Non, mooy bi ma la waxee ni kii Ahmed moo ko porte plainte ak Aminata ak Seynabou, dafa ne Ahmed moom moo doon jël bagage yi quoi. Loolu la ma wax. Ma ne ko bon, ñun de wax dëgg fa Yàlla xamuñ ci dara. Mais affaire yi moom ça s'est tellement passé vite que dañ def leen neex tëj doomu jaambur ni pour man quoi, ci li ma jàpp.
Ngeen a jàpp ne injustice da cee am daal, que tëj buñ ko tëj jaarul yoon. Mais moom it tamit xamoon na ne Ahmed moo doon sàcc, pourquoi pas mu teel leen ko wax, teel leen avisé, vu que Ahmed xaritam la te ñoom ñoo doon.
Non, loolu moom peut-être moom c'est son propre opinion wala c'est son kii, parce que bu fekkee moom dafa mujj ñëw, peut-être que booy yi dañ ko nax teg benn deal, moom mu surux ci deal bi peut-être. Mais bu fekkoon teg nañ ko ci yoon, au moins peut-être dëgg dina feeñ quoi, peut-être dëgg dina feeñ. Mais comme que ni ñu ko defee nii, pour man c'est comme une sorte dafa am bras long boo xam ne daf ci nekk, dem jëlee agent ñëw jël doomu jàmbur yóbbu ko, àtte ko kenn fekkewul, tëj ko kenn fekkewul. Bon, pour man loolu c'est très, très grave quoi ci.
Naka ngeen mujjee ak Seynabou? Amende bi da ngeen ko fay wala yéen?
Non, ñun waxuñoo ak Seynabou, defuñoo dara parce que waaw, peut-être ba léegi waxuñu. Sama yaay daal la woowoon ne ko ñëwal fii sama kër. Bu mu ñëwee këram mu ne ko danga may jox 4 millions xaw ma lan ak lan. Sama yaay ne ko kon dina dee ci kaso bi parce que man bon j'ai pas d'argent. Ba sama yaay nu mu wàññeekoo quoi, wàññeekoo na sama fii koor gi.
Ci ginnaaw kii Ismaïla.
Waaw, ci ginnaaw Ismaïla bi ma ko waxee sax, après il paraît que dafa jooy foofu. Après agent kii bi ki nekk ci ki gère cour bi moo woo nee ma famille bi ñëw pour defal ko quoi. Après ci lañ dem defal ko, après mu nekkaat nice.
Dafa feebaroon wala cas bi moo ko jàpp ba lii wala daal?
Non, bu muy dem foofu dafa feebaroon. Bu muy dem parce que kër gi la nekkoon mooy dafa feebar. Après léegi bi mu demee, bon, il a su récupérer. Léegi moom boo koy naan alhamdulilah, léegi moom tane naa quoi. Mais ñun moom façon bu mu jaaree ñun moo ñu métti trop trop trop. Dëkk bi dafa bëri injustice tellement que man mii sax injustice bi mu sama dal il y a 3 ans xaw ma 4 ans, dañ ma doon ramasse, bon comme kuy jàpp criminel quoi, di ma menotter, dem sama loxo bi nii, dem loxo bi. Léegi yóbbu ma, ñoom ñoo ma yóbbu fii hôpital Thiaroye, tabax loxo bi. Ma xëy kii àtte nee ma xam nga lu la fii nii, ma ne ko non non, mu ne ma dañoo fekk ci yow yàmba quoi. Après dama ree foofu quoi, man dama foogoon yenn yi ci film rek la am, ma ne non lii xanaa amul pour de vrai quoi. Maanaam ñi nga xam ne ñoo war a yor justice bi, war a yor sécurité bi, ñoom ñoo def injustice. Léegi kon ñun fu ñu jëm quoi. Moo tax parfois booy gis booy jël gaal gi di génn dëkk bi sax, da ngay sentir ni ndeke en fait am nañ benn raison bu ndaw quoi, parce que nekkuñ ci dëkk boo xam ne dafa normal. C'est tellement triste quoi.
Sa procès boobu nan la mujjee bañ ne dañu fekk ci yow yàmba?
Ba après dañ ñëw à l'amiable, sama yaay ñëw wax ak ñu wax ak kii commissaire bi, après ñu ne nañ bàyyi mu sedd. Mais man personnellement dama bëggoon ñu dem jusqu'au bout, mais da ngay dégg nit nee la boo demoon tamit yaay perte. Maam dafa garaaw quoi, dafa garaaw trop trop trop. Ba nañ dindi affaire boobu noonu quoi, ay jaay doole, ay ñi am doole di kii ci ñu amul doole. Pour man c'est pas normal dans un pays normal quoi.
Alors Ismaïla, bu ma yëg sa yaay dafa wàññeeku, moom tam naka la réagir?
Waaw, man daf ma woo, dañ ma ne bu ko wax, bu ko kenn wax. Ma ne non, tôt ou tard daf koy yëg, tôt ou tard daf koy yëg. Mais man xaw ma woon ni c'était possible d'aller foofu noonu, parce que bi ma woowee, moom mooy woote quoi, ñun duñ ko mën a woo, moom moo ñuy woo. Waaw, bu mu wootee ma ne ko, mu ne ma ana mère bi, ma ne ko mère bi wàññeeku na, mu coupé. Xam naa ne da doon yuuxu peut-être affaire yooyu noonu. Léegi nag agent terre ki yor kii bi cour bi moo ma woo nee ma da nga waroon ñëw fi wax ñu ko, ñun ñu créer benn espace. Mais comme que dëkk bi man dama jàpp agent yi dañu métti, moo tax man ma jàppoon su ma demoon sax leen ko duñu ma faale. Moo tax ma ne man bu ma woowee naa ko wax quoi. Léegi après ci la ma ne kon léegi suba ngeen def délégation ngeen ñëw. Après famille bi yëpp ci lañ demee def délégation, ñu boole ñu ak moom, ñu waxtaan ak moom, encouragé ko. Après nice quoi, tout est revenu à la normale.
Ani laay kooku nga xamante ne mooy xaritam, yéen a ngi koy gis ba léegi?
Non, laay gisatuñ ko, parce que femme bi yow nga jàpp gis nit muy jaay dara nga ñëw di ko jàpp, yow jigéen, mu bif la, kooku kay c'est fini. De boobu léegi moom gisatuñ ko quoi, de boobu léegi gisatuñ ko.
Alors ban taxawaay ngeen gis ne war neen koo taxawoo Ismaïla ba mu génn ci?
Non, ainsi ñun ainsi lii rek lañ ci mën. Avocat bi ñu jël il ne fout rien, donc lu ñu ci mën rek mooy xaar ba peine bi jeex. Xaar peine, bu fekkee peine bi bu jeexee nañ ko bàyyi, parce que il paraît que am na ñoom seen peine day jeex ñu fàttali leen. Bon, ñun ci li ñu gars yi wax, ñoom femme bi lu mu wax 2 ans la wax, te 2 ans yi il paraît que 6 mois la ak sursis. Man personnellement dem naa ba tribunal pour xam peine bi ñaata la.
Ma dem greffier xaw ma, ñu ne ma machine bi moo ngi audience, machine bi ñuy xoolee fen yi moo ngi audience. Ma ne ay ree jàpp ma quoi, ma dem ñibbi. Léegi sama rakk moo finalement moo dem am benn agent jeeju moo ko ne affaire bi 2 ans la. Bon, il paraît que nag 2 ans kenn du ko tëj ci ay sàcc xaw ma la, il paraît que 6 mois la ak sursis. Mais dama ne woon peut-être su ma amee jot naa demaat laajawaat, tenté waat chance pour xam exactement peine bi ñaata la quoi. Mais pour l'instant xamaguñu peine bi ñaata la quoi.
Ismaïla moom ban état la fa nekkee? Mu ngi normal wala tout le temps la leen?
Non, bu wootee moom danaan fii moom yëfu góor la rek, métti na, affaire yooyu noonu, loolu lay wax quoi. Et parfois tamit agent yi tamit il faut ñu gën a tolérant, parce que parfois da ngay yóbbu lekk ñu ne la jotuma ci, tu vois. En fait, c'est des injustices yoo xamante ne bon, c'est pas nice quoi. Yóbbu nit ki dara ñu ne mu ne la jotuma ci, bon, nice quoi. Parfois da nga koy laaj sax ne ko li jot nga ci, mu ragal a wax. Da ngay sentir nit ki peut-être il a peur de quelque chose. Bon, fekkee ay nit lañu quoi, pour man ci li ma jàpp. Bon, léegi waxtuñu ay ku dee ak sa bàmmeel ay, parce que gars yi moom booy xoolee ni ñuy doxandee ay détournement, ay sàcc, ay on s'en fout. Au moins nañu xool ci bu fekkoon seen doom la, wala ñu xool bu fekkoon seen benn membre famille la quoi. Au moins nañu xool ci loolu quoi. Comme que gars yi leen neex def, nañu xool au moins si seen diggante ak seen famille, comme que léegi seen borom moom garaawul, lijjanti wuñ ko, ñu xool seen famille quoi.
Ci wax ji yëpp maa ngi dégg sa yaay nga ma doon wax, yow ak yeneen membre yi si yéen a ngi nekk ak seen papa wala?
Non, sama papa moom mooy France, bitim réew la nekk. Moom day woote rek, appel rek lay kii quoi.
Naka la yëgee mbir mi moom it?
Non, maa moom dafa jël Ousmane def ko comme que yëfu bandi moo ko neex, moo xam moom foofu côté boobu la moom, loolu mooy gis-gisam. Bon, man dama koy wone ko aduna moom doom nattu la, maanaam doom bu ñëwee, bu nu munti ñëwee téye rek, comme que yaa kii ba mu ñëw téye rek. Après naan waaw, après mu xaw a sedd affaire yooyu noonu. Mais commencement bi doon ne comme que dafa bëgg affaire bandi, wax nañ ba sonn ba affaire bandi moo ko neex, moo xam. Mais finalement après mu mujj na kiiwaat quoi, xam ne aduna noonu la quoi, ñëpp mënuñoo baax, il faut mu am ñu def nii, am ñu def nii. Léegi il faut les aider et les ramener à la normale quoi.
Alors ma bàyyi la rek Alassane, nga jéem a tàggatoo ak internetu Dakar Buzz yi, wax leen li nga xamante ne peut-être ça te tient à cœur.
Bon, di leen remercier. Man moom damay seetaan seen vidéo yi quoi, ay aide sociale yi, ay kii yi ngeen di génne. J'ai trouvé que c'est important. Man mais benn jour sax ma gisee numéro bi laa ne ah ma jël numéro bi, parce que mënul ñàkk benn jour ma am benn cas boo xam naa ko wax. Te pourtant maa ngi woon ci cas bi de, mais ma ne peut-être benn jour naa am benn cas boo xam ne dama koy wax quoi. Ci laa enregistré numéro bi, parce que cas bu mu amee yóbbu naa ko Facebook benn groupe bu tudd LCI xaw ma pour l'indiscipline au Sénégal xaw ma lan. Mais waa ji dafa bañ, mu ne bon, naa dem ut avocat ma xool nu may kii. Waaye après démb daal laa tëdd. Non, finalement ñun dañ xamuñu sax, parce que comme que xamoo avocat bu baax tamit, bon, comme que peut-être 6 mois la ñu wax, dañu xaar 6 mois yi rek, parce que 5 mois lañ nekk nii quoi, benn weer moo ci des. Soit on fait ce qu'on peut quoi, dañuy xool si c'est possible de le faire sortir avant, wala si c'est possible de laisser ça comme ça quoi. Parce que am na benn xaritam bu woote, mu ne woo na femme bi, femme bi nee na yëgul woon yaayam gaañu na, affaire yooyu noonu. Léegi moo ngi ci dossier yi pour génne quoi. Mais man moom personnellement gawuma ko quoi, parce que depuis le début day jouer film di jooy di kii. Mais bu mu woowee sama yaay di ko laaj xaalis laa xam ne day jouer film quoi. Merci beaucoup à vous.
Alors ami internetu Dakar Buzz, Alassane Kane ngeen doon am fii nii, di mag ci ki nga xamante ne mooy Ismaïla Kane, nga xamante ne dañ ko jàpp tëj ko rek depuis mois de janvier ba tey jii nii. Bu ngeen seetaanee interview bi di ngeen xam ne carrément lan moo ko métti ak lan moo tax tamit mu jóg fi rek. Gis na ne mbir mi injustice da cee dugg, te buñ ko jaarale woon yoon amaan na tamit rakkam du fa toog ba heure bii nii. Alors ma leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah.